Waxoon naa leen keroog bu mu dawee, Adji Sarr dafa dem kër xale bu jigéen bi. Ab avocat ñëw na ne da koy yóbbu moom këram pour Adji Sarr ne ko demuma. Mais lan moo tax Maître El Hadji Diouf ñëw fa? Bés bu toppee ci man di ma xas ak di ma saaga, dinaa ko wax nag.
D'abord, wax naa ko Mamadou Ndiaye léegi. Li ci internet bi intéressé wu ma.
Xale yi, loolu su ma ko fi waxee, wallaahi xale yi dinañ ko sonal.
Tonton bi mu nekkoon tonton avocat am.
Dem wax tonton, dem wax tonton naan ko procès moom di nga gagné, di nga gagné.
Kon boog mag bu amee sutura moo koy may boppam.
Audio yi, ñoom xam nañ lu ñu def, xam nañ li may wax. Buñ nee pirip pirip rek, wax santuma leen dara, pirip rek ma dóor.
Adji Sarr sequ naa moom ay audio, du ma avocat audio waay. Am na yeneen audio sax yu gën a garaaw yoo xam ni ay personnalité lañ ci tudd, ay kilifa, ay Bougane, ay Aly Ngouille Ndiaye, ay El Hadji Diouf. Dégg naa ci am na ñu ma wax.
Aji moo wax ak sëñ Mbay ne ko man lu man mii maa wax li may wax nag, man maa ko wax. Man maa ko dégg ci sama nopp. Maa ngi giñ ci Yàlla, di giñ ci Serigne Touba, di giñ ci Serigne Bara, di giñ ci Cheikh Sidi Mokhtar ne maa ko dégg.
Audio boobu am na wala amul, man de déglu naa ko. Li ma ci gis mooy bu fekkoon ne audio bi am na, je n'en sais rien, mais man gisuma ci foo xam ne am na complot ci biir.
Man maa toog dégg ko Adji Sarr di wax ci audio yi, kii laaj ko nu mu demee, mu ni ko sama dëgg laay wax, Sonko defuma dara. Mu ne ko yow kon xam nga ne kenn violé wu la. Mu ne ko kenn violé wu ma.
Sentiroon naa ne instant bii nii dañ nekk di ma def looloo xamante ne jàdduwul.
Dama dégg ñu naan ko tant que procès bi jeexul, mënoo génn, mënoo am passeport. Audio bi li ma ci dégg man, xaw ma dëgg la, xaw ma dañ ko inventé, mais gisuma ci fuñ ab complot.
Complot boo xamante ne damay xaas, amaana sa xaalis boobu du ko jar. Dootoo amaat sa vie normale, dootoo génn comme ni nga war a génne.
Wax leen nii tappale bi, tappale wu Maître El Hadji Diouf la moom kese. Adji Sarr bokku ci. Wax yi muy wax àndul ak Adji Sarr. Te it moom gëj na gis Adji Sarr bu yàgg nag, moo wax leen ko, gëj na gis Adji Sarr bu yàgg, gëj na wax ak Adji Sarr bu yàgg.
Man booba laa jël position mu leer nañ, te musuma cee varier ci ñi ma xam. Musuma am sikki sàkk que dossier bi ay tappale kese ko lal.
Au contraire, dama dégg ñu ne ko ci li ma dégg, ku la ni da lay jox passeport waxul dëgg tant que procès bi jeexul. Man daal li ma xam mooy xaw ma ci affaire bi dara.
Moo tax bi coow liy jógee, fu ne nit woo ma fa ne ma: "Ah, Dame Mbodj, yow de kenn du la vaar. Am nga ndam." Man leen musuma am sikki sàkk damay am ndam ci dossier bi, parce que man duma wax ci ay intérêt. Dëgg rek moo tax may jóg di wax. Ak bañ ko noot benn Sénégalais. Man loolu rek moo ma intéressé, man Dame Mbodj.
Man li ma xam mooy, malheureusement, nit mën a nekk nit ba pare fekk du nit, ndax nitewul, mais xel bu doon jaay lamb.
Am na koo nga xam ne mi ngi wër rek di coow naan diw day fen, diw di saaga. Moom nee na Adji Sarr lu mu wax dëgg la. D'accord, loolu la gëm. Adji Sarr waxkatu dëgg la, loolu la gëm. Dégg naa ci suma nopp Adji Sarr waxal wax loo xamante ne moom waxal ko loo xam ne ci audio yi ma lay wax. Ngir Yàlla ak yonente bi ak sëñ Touba, bu génnee, bu mu taxaw fenn naan aji fenkat la.
Bu nekkul woon ni may bañ a dugal ay tur, kon ma wax leen ngeen dem laaj ay xale jigéen yooyu, te am naa ci ay profil. Bu fekkee ne jour boobu noonu man maa génnal sama bopp dem sama yoon, man maa dawoon, parce que ñëpp a ngi naan ñu lay def lii, di la def lii te dawoo. Lan moo tax ne leen demoon naa.
Da ngay ponkal mu toog jàng ba pare amay diplôme, ay lijaasa, bu waxee rek wax waxi dof, bu waxee rek rusloo la.
El Hadj Diouf nag ci la ñëwee, indi fruit, indi ay bagage, ay affaire yooyu noonu, naan ko teg nga télé bi non rajo xegg ko, dëkk bi yëpp nga coow, dëkk bi yëpp nga coow. Léegi nag te commencé ko jege encore la mu doon def, troisième tentative, commencé ko jege. Waaw, bu ñaatee neen mu teg ko loxo fii mel ni ku wax ak moom. Ah, naan ko: "Aji, yow temps yaa ngi defaru de, temps yi moom, ah, temps yi moom yaay star, yaay staru Ndakaaru."
Audio yi diversion la. Mu ne sama xale yi waroon na maa may ma jéem a lëmbat loolu soo ko dem ci fond bi, loo xam ne hors sujet la, aw ma temps.
Lii yëpp complot la koo xamante ne mu ngi ci gouvernement bi laa waroon àndal.
Ci képp koo xam ne doo naafeq, boo dégloo woon ca départ ba ku ne wax ak ni ci état doon parax paraxee, ak ni procureur Bassirou Gueye doon parax paraxee, ak di ànd ak benn acharnement ci côté bu jëm ci chargé Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla, képp ku dul woon naafeq li nga xam ne wax dëgg Yàlla dossier bi état nekk ci ginnaaw.
Les faits yi ñu gis war a atte du ay audio. Dañuy diw lii la def, Yàlla rek xam.
Juge bi di ko lëmba di seet ku wax say wax ci périphérie bi, génne say audio. Mais boo amee ay preuve yoo xam ne élément la, foog nga ne ça se rattache au dossier, jox ko juge bi.
Di ngeen ci jot nag, incha Allah. Bu ma leen ko waxee rek, gëm leen ma. Mais audio yi, ñoom xam nañ lu ñu def, xam nañ li may wax. Buñ nee prip prip rek, santuma leen dara, prip rek ma dóor.
Sénégal toll na ci moment boo xamante ne ay moor xas na ba am, il faut que dëgg bi feeñ. Maa ngi ñaan justice def liggéeyam, na justice def liggéeyam.
Kon nag tey lii xew moom day firndeel rek loolu, da koy leeral.
Bu audio yi bu génnee, li aji wax moom na assumé ne rek na aji moom waxkatu dëgg la. Su ko defee mi ngi ñetti jabar, xaw ma ñeenti jabar, kenn du dese kenn. Foofu nag laa yem.
Pour leeral sénégalais, jëluma woon intention taal réew mi wala jëluma woon intention que lii fi xew yëpp xew fi. Billahi wallahi laa leen di waatal.
Man lépp luy tamaambaalu ci air bi te du feeñ yi ngi wax ne diw da ko séq ak diw, juge bi war ko lëmbat seet ndax am na preuve. Leneen loolu intéressé wu ma, lu dul loolu intéressé wu ma.
Man duma wax ci ay intérêt. Dëgg rek moo tax may jóg di wax. Ak bañ ko noot benn Sénégalais. Man loolu rek moo ma intéressé, man Dame Mbodj.
Man nekkuma avocat ci ay audio. Kenn jëluma pour ma régler ay problème mu audio. Problème mu viol ci lañ ma jël. Effectivement, il a raison. Mooy sama curiosité quand même may na ma ma déglu.
Waaw, dossier bi daal dossier bu spécial la boo xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ciy wane màggam ak dooleem ak kattanam, wane ne dëgg moo féete kaw fen. Dëgg lu tuuti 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 ci ngand la jëm, fen lu mu rëy rëy ci jeex la jëm.
Li ma bëgg a xam, yow mi leen xam te jege leen.
Waaw.
Baat yi nga dégg, ñoom la wala du ñoom?
Un crime n'est jamais parfait, Pape Cheikh. Ku wax feeñ nag, man du may intéressé wu ci loo xam ne intéressé wu ma. Je me suis intéressé à l'audio. Dama ne lii naa ko déglu ba xam lan la.
Dossier bii li ci feeñ dafa bari.
Foogoon nañ loolu bu génnee rek ñu ne hee feeñee nag complot bi. Moo tax ma ne un crime n'est jamais parfait. Sama gars yi dañu daanu rek.
Xamuñu tus ci li ñuy wax, waaye Macky Sall fii may wax ak yow nii nii nii, billaahi barke xasaayitu Sëñ Tuubaa gi ma yor, mi ngi fay ay nit di weexle pour bu Sonko di dem di ñëw bu dara xew ci dëkk bi, na jàmm rek am, ñu tëj lii mu jeex. Moom loolu lay wax.
Waaw, est-ce que peut-on parler de deal avorté bu fekkee yow ñu nga tudd ñëpp si xërëñ ak Adji Sarr li nga xam ne moom moo di audio?
Sequñu, parce que dama xam dossier bi comme ni kii waxee, xam xarañ naa quand même. Adji Sarr dëkk masul nekk sama kër. Te Babacar Touré boo ne woon ne sama kër la dëkkoon, kër tonton, ne dafa génn kër tonton dem ci benn station essence toog fa.
Lenn nag lim ñuy woo, ñun duñ ko ci fekk, ñun duñu ñu fekk ci xaste, duñu fekk ci saaga. Newoon naa leen man li tax moom tey jaarawul benn taal ak Adji Sarr, li tax jaarawul ak benn taal ak kii nga xam ne moo fatoon Adji Sarr, su bañee bés jot ma wax ko sénégalais yi, na am leneen lu mu doxalee, mu bàyyi wax ji, parce que lii waxi caaxaan daf ñuy tardeel.
Tëb kër tonton bi mu nekkoon aw tonton avocat am.
Dem wax tonton, dem wax tonton naan ko procès moom di nga gagné, di nga gagné.
Loolu la wax, barke alxuraan loolu la wax, ñuy ay kàcc rek, barke alxuraan.
Procès moom di nga gagné moom mooy bu mu ko bëggee tëddee naan ko procès moom di nga gagné moom. Procès téye ko nii di yuut sonn di lox naan ko mu naan ko maître bàyyi ma, maître bàyyi ma, maître bàyyi ma, mu naan ko non, dem wax tonton, dem wax tonton naan ko procès moom di nga gagné, di nga gagné.
Man il m'arrive, man duma mës a mer ci Maître El Hadji lu may wax. Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko. Damay su ma gisee vidéo Maître El Hadji dama koy déglu juste pour ree, juste pour ree. Li mooy li ma leen bëgg a indil tey, wax leen ni tappale bi tappale wu Maître El Hadji Diouf la moom kese. Adji Sarr bokku ci wax yi muy wax, àndul ak Adji Sarr. Te it moom gëj na gis Adji Sarr bu yàgg nag, moo wax leen ko, gëj na gis Adji Sarr bu yàgg, gëj na wax ak Adji Sarr bu yàgg. Waaw, xam naa nag dinañu génnewaat weddi loola, mais nag buñ ko weddee dinaa leen wax nag lu tax jaarootul benn taal ak Adji Sarr, dinaa leen ko wax nag.
Dem wax tonton, dem wax tonton naan ko procès moom di nga gagné, di nga gagné.
Nee nañu mag bu bëggee sutura, mag bu bëggal sutura moo koy may boppam. Waaw, waxoon naa leen keroog bu mu dawee Adji Sarr dafa dem kër xale bu jigéen bi, ab avocat ñëw na ne da koy yóbbu moom këram pour Adji Sarr ne ko demuma. Mais lan moo tax Maître El Hadji Diouf ñëw fa? Bés bu toppee ci man di ma xas ak di ma saaga, dinaa ko wax nag. Mag bu bëggee suturaam nag moo koy may boppam. Te nag wax dëgg Yàlla, xale yi loolu su ma ko fi waxee, wallaahi Xale yi dinañ ko sonal. Kon boog mag bu amee sutura moo koy may boppam.